أجابني خير في خطاب كل ولا قادما لي قد أتابا.
الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هل في الورى من سكن المصطفى؟
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nataal bi ñu leen indil tey moo di nataalu Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke. Sëriñ Modou Moustapha, suñu bëggee xam mooy kan, dañu naan doom la ci Sëriñ Touba ak Soxna Aminata Lo. Mu ngi gane àdduna ci Daaru Salaam ci 3 fan ci weeru Tamxarit atum 1306 gannaaw gàddaay gi. Mu war a méngoo ak septembre 1888. Ku ñuy wax Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal Alxuraanul Karim. Maam Cerno Ibrahim ak Sëriñ Maam Mor Jaara ñoo ko jàngal xam-xam. Bokkoon na ci ñu gënoon féete mag ci ay at ci njabootuk sëriñ bi. Sëriñ bi moo ko tarbiyal boppam gannaaw bi mu jàngee alxuraan ak xam-xam ba noppi. Bokk na ci dëkk yi nga xamante ni sëriñ bi nekkoon na fa di ko fa tarbiya mook ñeneen taalibe, fu mel ni Gànnaar ak Ceyeen Jolof. Sëriñ Mouhamadou Moustapha ku bëri xam-xam la woon, ku mënoon taalif la it, ku rafetoon mbind la, maîtriser woon it langu alxuraan, rafet xalima. Bokkoon na it ci li mu gën a ràññee ko, maanaam mbindam. Bokk na ci li ñu gën a ràññee ci jikko yi Sëriñ Mouhamadou Moustapha mooy ku dal la woon, ku ñor la woon, rafet njort, ubbeeku ak mën a dékku. Jikko yooyu mu làmboo woon ñoo ko may sax gannaaw bi fi sëriñ bi bawoo te bàyyi fi ay waajuram ak cheikh yu ko féete kaw ci ay at, mu mën a ànd ak ñëpp, nekk ci seen kanam ba li sëriñ bi bëggoon ci yoon wi lépp am. Bokk na ci ay jëfam te ñu ràññeeku lool indi gi mu indi sëriñ bi ci Touba, taxawu ko ba ni ko sëriñ bi bëggee woon mu defee ko noonu. Taxawit tem ci téye yoon wi ba fu nekk la fa nekkoon di dox. Kilifa yi fi nekkoon it, ku fi bàyyeekoo mu fexe ba kër googee di dox, jël ka fa gën a mag ci kër ga jiital ko ngir kër ga, jël ka fa gën a féete mag jiital ko, fexe ba kër googee gën a jëm kanam. Mooy ki nga xamee ni moo tàmbali mbébétub sëriñ bu mag bi mu di jumaa ji, nga xam ni bokkoon na ci li tax taxawal jumaa jooju yomb, indi gi mu indi raay bi mu jóge Njaareem ñëw Tuuba, mu àndi ko murit yi gas ko ba mu àgg, mu tàmbali jumaa ji, yëkkati ko ba mu sori loolu. Sos na it ay dëkk yoo xamante ni dafa nekkoon di tarbiya ak a jàngale Alquranul Karim. Mën nañ ci lim dëkk bu mel ni Taïf ak Tindoodi, nga xamante ni ci teewuk sëriñ bi la ko sëriñ bi santoon mu dem fa, ak yeneeni dëkk yoo xamante ni njaboot gi ñoo fa nekk tey di liggéeyal Yàlla, di jàngale Alquranul Karim ak di yare. Sëriñ Mouhamadou Moustapha mu ngi génn àdduna ci 3 fan ci weeru Baraxlu ci atum 1364 gannaaw gàddaay gi, war a méngoog juillet 1945. Ñu denc ko ci pencum jumaa ji ci wetu waajuram radiyallahu anhum jamian. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa nuy defal, yaay jenn waay, yaa nuy teral, yaa nuy yërëm, dinu may dërëm.
أجابني خير في خطاب كل ولا قادما لي